أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من بعث معلما، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla xéewal guy dolleeku ak mucc gu sax, ñaan Yàlla am barke fu ñu mën a nekk. Ñu ngi ci weeru gàmmu, ñaan Yàlla sotti suñu xol yi mbëggeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fees dell ci suñu xol, jaxasoog suñu yàpp, jaxasoog suñu deret, royaat ci suñu doom, te nekk suñu ndëgërlaay gu ñuy jaarale ci jikko Yonent bi ak ci sunna si Yonent bi ak ci ndénkaaneem, di daw ay tereem. Fu Yonent bi teg tànkam, ñu teg fa suñu tànk, duñ ko mos a wàcc. Gannaaw nag ñu ngi ci waajaayu gàmmu, nekk nii ci weeru gàmmu. Yonent bi dañ koy màggal, suñu xol du mos a jóg ci suñu xol, waaye danañ jëmmal màggal ga ci bésu juddum ga buñ ci eggee. Gannaaw nag kon ñu ngi ci weeru gàmmu boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy wax def programme xam jëfe bi, dañuy waxtaan ci loo xam ne dafay laalee Yonent bi. Yonent bi bokkoon na ci ay jikkoom muy kóllëre. Nit la koo xam ne nii ku amoon kóllëre la, koo xam ne ni moo xamal nit ñi ne kóllëre gannaaw lay féetee. Ne loolu nag moom méngoog moom ci yonantu boo xam ne nii moo gën ci mboolem lu Yàlla bind, moo méngoog moom ci jikkoom ju taaru, moo méngoog moom ci yërmandem gu yaatu, moo méngoog moom ci mbaax, ci tabe, moo méngoog moom ci nit koo xam ne nii ku ko defal benn mu fay la fukk. Ci loolu nag dañuy fàttali ko ñaari soxna yoo xam ne nii rafetal nañ jëmee ci Yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit fay leen kóllëre googu, defal leen teraanga joo xam ne danañ ko gis fii ci àdduna, gis ko ci àllaaxira. Gis nañ ko ci àdduna te danañ ko gis ci àllaaxira. Kenn ki mooy umul muminin Xadija bintu Xuwaylid, nga xam ne mooy njëlbeenu soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ka mooy Fatimatu bintu Asad. Fatimatu bintu Asad mooy soxna si Abi Talib mi nga xam ne nii moom lañ dénkoon Yonent bi gannaaw ba Abdul Muttalib gaañoo, kii maamam. Fatima nag, Abu Talib, Fatima mii moo nekkoon soxnaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko kii Abu Talib dénk ko Yonent bi. Moom itamit mu kontaan ca lool, bëgg Yonent bi mbëggeel ku jéggi dayoo, fonk ko lool, am yërmande ci moom, am cofeel, am ñëweti, di ko dimbale ci bépp côté. Mu ngi koy dimbale ci toppatoo setam, di ko sang, di defar kawaram, di ko solal ay yére yu taaru. Mu ngi koy dimbale ci bu Yonent bi génnee sax te lekk tegee, faaw mu tibbal ko, dencal ko, fu mu mën a nekk bu ñëwee dana fa fekk lekk. Te sax ñoom seen néeg, seen kër ga demee wutoon noonu, ndax dañoo ñàkkoon. Abi Talib amatoon alal te boole ko njabootam dañoo bari woon, waaye Fatimatu toppatoo ko lool. Fatimatu moobu mooy yaay Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib, saxaaba Yonent bu màgg boobu, jàmbaare fàkk tëdd googu, kooku nga xam ne Yàlla feeñal na darajaam ci xareb Xaybar, feeñal na ko ci xareb Xandaq, feeñal na ko ci xam-xamam bu yaatu ba, feeñal na ko ci màggaayam, feeñal na ko ci ba nga xamee ne xilaafatu gi yegg na ci moom, feeñal na ko ci dund ak Yonent bi, feeñal na ko ci gannaawam. Fatimatu bintu Asad mii mooy yaayam. Fatimatu bintu Asad mii sax, bindkat yi nee nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doomam ji kii Fatima, Fatimatu mii la ko tuddee. Kon kóllëre Yonent baa ngi commencé feeñ. Gannaaw Fatima defal na ko lu nekk, mu am doom. Fatimatu bintu Asad moo ko defal teraange, mu am doom Fatima bintu Rasul, mu tuddee ko Fatima moom ngir màggal ko ak delloo ko teraanga. Waaye teraanga ji yemul foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fàtte teraanga. Keroog ba nga xamee ne moom ndax def Yàlla def na mu dugg ci lislaam, moom Fatimatu bintu Asad gàddaay na ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Madina Munawwara. Bés jot na nag Yàlla mi ngi dogal moom ba kanam. Fatima génn na àdduna, yaay Ali ibn Abi Talib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu métti ci xolam, ndax yaay rek la ko daan wooyee, yaa ummi, yaa ummi, sama yaay, ndax moom la xam ci yaay.
Yonent bi jooy na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koy sang sax ndox mu mujj ma moo ko sotti ci loxoom yu tedd ya. Mu jël manto moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko sangee ba pare mu sangee ko ko. Santaane na nañ ko gasal baameel. Bañ gasee baameel ba, bañ demee ba ci laxd bi, mooy fi nga xam ne niiw bi fa lañ koy tëral mu tëdd fa. Yonent bi tëdd ca ba ci kanam mu soog a génn. Mu ngay ñaan Yàlla: yow Yàlla, yaay ki nga xam ne yaay dund te doo mos a dee, ku dul yow dana fi jógee. Yow Yàlla, yal na nga yërëm sama yaay, yal na nga ko xare àjjana, yal na nga ko jéggal ay bàkkaaram. Ba pare nag jullee ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ko ci bàmmeelam ak loxoom yu tedd ya. Saxaaba ya yéemu na ko: defal nga ko loo mës a defal kenn. Mu ne yére bi dama ko ko solal ndax mu nekk rammam, mu nekk rammam ci bés penc, te tamit mu nekk rammam ci bu nga xam ne ñu ngi koy laaj, malaaka yi ñu ngi koy laaj. Dama tëdd ci bàmmeelam bi ngir mu nekk lu koy woyofal ci naju bàmmeel. Xam nga ne yonent bi wax na ci hadis na ku dee rek buñ ko suumee suulee ci bàmmeel, suuf dana ko naj. Bu fekkee ku gëm Yàlla la nag dana ko bàyyiwaat, waaye bu fekkee yéeféer la ak naafeq yi daf leen di naj naj goo xam ne dafay gën di xat di métti si ñoom ba bés penc. Loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal. Xam nga ne kii sonn na ci yonent bi, waaye li ko yonent bi defal xam nga ne lu rëy la. Ku nekk xam na ne Yàlla rus na yonentum, Yàlla fonk na yonentum. Yonent bi du jokk ngir ramm nit, di tëdd ci bàmmeelam ba di jogaat, di jël mantom di ko solal, di ko ñaanal, te Yàlla du ko jéggal. Keneen ke nag mooy ki nga xam ne mooy daj dëpp ko, muy soxna Xadija, nga xam ne moo gis yonent bi, gis ci moom màndargaay nubuwa, labatal ko boppam, fexe ba yónni na xaritam ba Nafisatu bintu Maniya, mu fexe ba dox diggante ba ci yenn riwaay yi. Fexe na yi tamit ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk ko, mu jël alalam yépp bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba pare bëgg yonent bi mbëggeel koo xam ne dafa jéggi dayoo. Dëgëral na yonent bi, dooleel na ko, dalal na ko, rawatina ba nga xam ne wax yu ga commencé na ñëw, mu diis lool ci yonent bi, mu teel a gëm nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp naan toog naan toog di tiit na Yàlla dana ma toroxal, di ragal loolu. Mu ne ko mukk, Yàlla du la toroxal. Foo ko teg? Mu ne ko ndax yow da ngay amal lu amutoon njëriñ, bu manqué ci koñ bi wala ci dëkk bi da nga fay indi, da ngay teral gan, te bu xat-xat yi jamono ne amee da ngay génne nit ñi ci xat-xat. Xadija moo jur mboolem doomu yonent bi ba mu des kenn. Yonent bi juróom-ñaari doom la am, Xadijatu moo jur juróom benn ya. Moom Xadijatu bintu Xuwaylid mooy ki nga xam ne nii Màkka moo fa ëppoon alal, waaye ba ko yonent bi takkee léppam la ko bàyyee. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itamit fay na ko teraanga, ndax yonent bi lu Xadija di dund lépp lépp, yonent bi mosta xalaat takkal ko beneen, takkal ko wujj. Dund naa ak moom lu mat 15 at ci moom rek la nekk, takkut beneen soxna lu dul Xadijatu moo génn àdduna. Ba Xadijatu génnee àdduna sax dafa toog ne du takk soxna ba nit ñi ñoo ko ci dugalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xadija génn na àdduna, waaye ba léegi du dëñ di fàttali ko teraangaay Xadija, di ko tagg. Ba soxna Aysa daf ci daan fiir, mu ne mosuma fiir ci jigéen noraw ni ma fiiree ci Xadija te fekk ma muy dund. Ba benn bés sax wax naa yonent, mer naa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko xaw ma lan ngay topp naan Xadija Xadija, te Yàlla wërsëgal na ku ko gën. Mu ne ko mukk, Yàlla wërsëgalul ma ku gën Xadija. Wax ci moom ay qualité. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na toog rek ren di gàtt di ko séddale xaritu Xadija yi, jox leen diw xaritu Xadija la, jox leen diw, jox leen diw, jox leen diw. Jigéen nit bu fa ñëwaan sax, jigéen bu fa ñëwaan sax te fekk bu fa ñëwaan seet si yonent bi sax, Aïcha mu ne da ngay gis yonent bi di ko dalal, di ko tetagal, di waxtaan ak moom, ubbi xar kanam ba kontaan. Boo gisee mu mel noonu rek da ngay xam ne kontaan na. Boo ko laajee mu ne xaritu Xadija la woon. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma doon def ci fàttali ko teraanga. Bismillah, faddal, di fàttali ko teraanga bañ a fàtt ba, ndax Xadija mooy ku njëkk a gëm yonent bi wala si ñu njëkk a gëm yonent bi la bokk, wuuteeg riwaaya yi. Xadija jox na ko alalam, Xadija moo jur ay doomam, Xadija mooy koo xam ne mosta def yonent bi lu ko naqari. Yeneen soxna yi da ngay gis ci siira ñu merloo yonent bi, waaye moom mosta merloo yonent bi.
Moo tax itamit Jibril mos naa wàcc, dara taxul koo jóg lu dul rek ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Xadija mu ngi yore benn bool di ñëw, bu ñëwee xamal ko ne ko Yàlla nga koy nuyu. Wàcc ci kaw suuf te dara taxu koo ñëw lu dul rek wane ne Yàlla mu ngi nuyu Xadija. Kon mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom kóllëre la woon. Kon ñun tamit nañ ko roy lool ci bu ñuy jàng siira, buñ di fàtte ñu ñuy defal teraanga, buñ di fàtte ñi nekk ak ñun ba jamono naqaree, bu neexee nañ leen di fàttaliku. Arab yi dañuy wax ne innal kirama ida ma aysaru zakaru man kaana yalafahum fi l mawtini al xashini. Nit ñu tedd ñu baax ñi de, ñoom buñ demee ba jamono neex si ñoom dañuy fàttaliku ñañ daan àndat ba jamono naqaree. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.